Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen jotaayu Wax sa xalaat, nga xam ne yéen ñi auditeurs yi la ñu ko jagleel. Tey ji nag li ñuy waxtaanee mooy ñaari ponk yi nga xam ne benn bi jëm ci anniversaire ëllëg ak jàmm 10 atu M23 bi nga xam ne ñu ngi ko taxawaloon ci atum 2011. Noo leen gisee liggéey ak jéego yi ñu ci jot amal ak it ëllëgu mouvement boobule. Beneen ponk bi nag ñu war a waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci wàllu njàng meek njàngale mi ginnaaw grève waa SAES université ak waa G7 ci njàng diggu doomu bi. Ñoom ñëpp nag li leen métti mooy dal bi nga xam ne daal étudiants yeeg élèves yi dañ koy dal ci seen kaw. Ñu xaar leen ci 88 628 98 98 wala 841 33 841 22 33. Pape Laye, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, Odile.
Habsa Elimane wan la.
Lay siyaar.
Delloo ziar.
Ablaye Sall, taximan.
Waaw kay Ablaye, yow la ñuy déglu.
Ñu ngi lay siyaar, di siyaar waa mbooleem ñiy déglu Sud FM. Di nuyu sama mbokk taximaan yëpp. Waaw, di wax suba anniversaire M23 boobu, di wax ne maanaam li taxoon ñu sos ko jógu si ba léegi, ndax li taxoon ñu sos ko mooy injustice bi ak jaay doole bi, dóor doom, làq sa doom, dóor doomi jàmbur, yu mel noonu taxoon ñu sos ko. Te loolu ba léegi kii fi nekk njiitu réew muy Macky Sall mi ngi koy doxal. Kon dañ ko war a feddali bu baax a baax, ñëpp war a jógaat taxaw takku, ndax li taxoon ñu def ko troisième mandat bokk na si, te kii di Macky Sall mi ngi waajal troisième mandat. Troisième mandat bi si la nekk di ko waajal. Kon ñëpp dañoo war a jóg takku waajalaat beneen mobilisation bu gën a am solo. Waaw, kii di nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf di xëccoo fële naan M23 bi moo ko moom, ak maître El Hadj Diouf moom nga xam ne moom.
Kon ñu xaar keneen ci 88 628 98 98 ak 33 841 22 33. Ñu xaar keneen ci ligne bi ginnaaw Abdoulaye Sall boobu le, Pape Abdoulaye.
Ki la tudde doom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Soxna si Absa, na nga def?
Ñoo ngi fii, ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Kii de Ousmane Tounkara numéro 2 la, ñu gën maa xam ci Guy Marius Sagna. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi Yàlla defal ñu jàmm.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Yàlla def jàmm ci réew mi rek. Beneen bi ci des, soxna si. Njàngale mi laa bëgg a ñëw. Parce que njàngale mi, xale yi seen waajur yi ñoo leen war a yar. Xam nga ne yow professeur bu lay jàng nga jël ay puso di ko def fu muy toogee, xam nga lu rafetul. Moo rafetul. Nañu respecté professeurs yi. Mais professeurs yi tamit nañu am fulla ak fayda. Fexe ba wàññi ko ñu ñuy def ñi di tapas xale yu jigéen yeeg yooyu ak yi sew sewaan yooyu ñuy def tamit nañ ko wàññi. Parce que nañ monté seen yi gën a formé seen kanam ba élèves yi duñ leen yab. Parce que nag li waa ji wax rek, pour ñu sa doxee nag yab la. Nañu am fulla ak fayda ci njàngale def ko ñu ko war a defee, te xale yi tamit xam ne sa moo munoo bañ a respecté sa professeur, loolu moom xel mu ko nangu. Waaye lépp waajur yi ñoo ko yarul seen doom yi, bàyyi leen ñu dem jàppale xale boo xam ne ak na tablette boo xam ne si xam nga ne sa professeur mënoo ko respecté. Beneen bi ci des, marche bi may wax sax la wax naa la ne démocratie amul prix. Démocratie, yow soxna si journaliste nga, sa yoon nekk, mais démocratie amul prix. Nañu respecté nit ñi, bàyyi leen ñu marche, wax liñ bëgg a wax yëpp, mais dans la démocratie. Te ñu wax lu doxal réew mi. Politiciens yi bare bare ñu doxal réew mi, seen yoon nekku fi, seen intérêt bopp rek. Heure bu leen neexee ñu dugg ci gouvernement, heure bu leen neexee ñu génn. Loolu moo sérieux, dañuy sérieux, fexe ba réew mi jëm ci kanam. Sénégal foofu ko tàmp, Sénégal tàmpi foofu ko tàmp, Fuuta rek moo tàmpi ne Sénégal féppay métti, foo lamb mi ngi métti. Il faut que ñu am osé ñëpp ko wax te Yàlla tax. Te président bi góorgóorlu, président son excellence góorgóorlu.
Góorgóorlu tànn daa métti de, te tànn na ba pare. Góorgóorlu te sa borom mandat bi jeexee ngay nga dem noppal nit ñi. Ñaari mandat nga waxoon, yema ci ñaari mandat yi. Jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Ñu sant ko, gërëm ko, di xaar keneen ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM ci guddi si ñuy waxtaanee wàllu anniversaire M23 ak it jafe-jafe ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Asalaamaaleykum.
Adja Absa Elimane Wane.
Naam.
Waaw, no mbaɗɗa?
Jam tan.
Kii de Njaxaanaay Caajaay moo lay siyaar.
Ok, ñu ngi koy delloo ziar.
Xanaa Fuuta de ummi.
Ah.
Fuuta ummi de, Fuuta ummi de, Fuuta ummi de.
Ah, da nga demoon Fuuta?
Ah, Fuuta weddi karawaas. Fuuta findi, Fuuta weddi karawaas. A nani de ko wiima?
Eyi, mi nani.
Waaw, bu loolu passé, Absa, maa ngi dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu noonu la ñuy waxee, fu noonu la ñuy duggee, fu noonu la ñuy génne. Man Absa Elimane Wane damaa tiit samam réew. Samam réew dama cee tiit. Li ma ci gisee mooy élèves yi dañuy agressé, di yee fitna, di yee di violence. Jàngalekat yi ñoom ci seen bopp dañuy woote violence ci biir élèves yi. Mooy professeur yu góor yi dañuy woote violence ci biir xel élèves yu jigéen yi. La ca dolliku mooy su fekkee ne opposition bi dañuy jël rajo bi ak télévision bi, chef de parti yi di woote violence naan toj leen, lakk leen, ku leen dóor ngeen fayu. Université ñuy génn jaasi ak i paaka ci biir université bi, dafa génn drogue, yamba ak cocaïne. Kon man damaa tiit ci samam réew. Su fekkee ne nag violence ñëpp koy woote, man tiit naa ci samam réew. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kul mu yàlla na fi yàgg tànn ak wér.
Ñu sant ko, gërëm ko, moom moomu la Yankoba Diouf. Ñu xaar keneen ci 88 628 98 98.
Turu di fay ki la jox nga lekk bëggul nga dee jàpp naa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok sëñ bi, ginnaaw nañ la nuyoo, noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk Mbacke Bool, di la woo ci 91.2, di ko déglu fii ci Mbacke Bool.
Ok, yow rek la ñuy déglu, Xaas.
Ñu ngi lay ndokkeel, di nuyu suma xarit yi nga xam ne dama àndoon ak ñoom ci tournée bi, muy les chargés de mission yi nga xam ne dañoo féete ak président de la République. Absa Elimane. Xam nga man Fuuta moom du ma wax dégg naa, damay wax gis naa, parce que tournée bi ànd naa ci li ko tàmbalee.
Xaas, Xaas.
Way.
Thème bi tey dañuy waxtaanee wàllu anniversaire M23 bi ëllëg ak jàmm ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci njàng meeg njàngale mi.
Loolu dama cee sawar lool parce que anniversaire 23 juin, maanaam damay dégg ci suñu naan démocratie, mais démocratie Sénégal attanuñu démocratie, parce que M 23 juin la xewoon bu amaatoon suba lu raw 23 juin amaat, parce que camp bloquant moo doon am. Xam nga nit ñi nañuy wax askan wi dëgg. Xam nga wax askan wi dëgg mooy ay président Macky Sall daa bëgg troisième mandat, ay daa bëgg quatrième mandat, loolu ay diabolisation la. Nit ñi nañuy wax askan wi dëgg. 23 juin kum neex mën nga ko féete, kum neex mën nga ko célébrer, mais na nga ko boole ci yar ak fulla ak ngor ak jom. Dégg naa fi ne kàddu goo xam ne ñaaw na nit di ko wax sax ci ku waxuma la ci rajo sax, koo xam ne bu yónnee sa waajur nga dem, boo taxawee ci rajo di ko wax loolu du yar du teggin. Nit ñi mën nga opposé wu, mais du caagi ni damay opposé wu rek naa saaga, naa xaste, naa wax lu bon, naa wax lu ñaaw. Loolu defoo kenn, sa bopp nga koy def. Président suba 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 bu doon wax élection ni mu leen def la leen defaat, daf leen di fët. Ja nit nag réew du dox, nit mooy dox. Xale yi li may wax ci njàng mi njàngale mi, maître yi ñoo war a góorgóorluwaat seen bopp, parce que ab jàngalekat soo jëlee responsabilité damay jàngale, bu la kenn ngay jël suñ doom yi di leen sacrifier, di leen wax loo ay naan dem leen ci groupe sàngam ak dem leen ci groupe sàngam. Boo opté ne damay jàngale, dañ laa jàngal ba nga am xam-xam, delloowaat ko sam réew, parce que ñoom ñii di jàngale dañ leen di jàngal, bañ leen di jàngal defuñu leen woon nii. Kon bu def suñ doom yi noonu, génne leen ci classe, dem leen marché, dem leen toj yi, dem leen yàq, te ñoom kenn du ci sa doom dem. Kon njàng mi bu yàqoo ci ñoom la, nan am jom am.
Simili ñu ko cëraloon jeex na, moom Xaas Mbay, ñu sant ko, gërëm ko, di xaar keneen it mu dugg wax xalaatam ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Elimane woon, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu soo si Pape Laye ak Assane, man la américain di wootee ci Amérique.
Ok, yow la ñuy déglu.
Soxna si, man day leen rek moo ma metti ci woote yi ñuy woote saa su ne pour xeexal Sénégal.
Gannaaw suba dañuy màggal 23 juin 2012 la, le 2011 la xewoon Sénégal ci rond-point Assemblée nationale. Keroog bi président Wade jógee am lu mu dugal, gis ngeen li ñu def, fexe nañu wax na ni sax man li ma doon deflu nañu ko arrêté. Jàmm continué ñëw Sénégal, mais teewul ña bëggoon a teew ci réew ma nekk nañ fa di yàq, di yàq, di taal, di taal ba indi fa ay musiba yoo xamante ne bokkut ak la taxoon ñu woote woon foofu. Kon damay ñaan bu subaa bu ñu wootee le 23 juin 2021, bu ñu woo askan wi ba ñu ñëw, ñu jël mbir mi jox ko benn parti pour mu mbubboo ko, wane ne moom moo dajale nit ñi, fekk du loolu, te loolu la ñuy waajal. Wala ñu jekk-jekk jël trois personnes ñu taxaw jël micro central bi di wax seen intérêt personnel, di wax loo xamante ne pour jéem a siiw, pour war jéem a am buzz. Wala ñu jël ay leader politique jox leen micro central yi pour ñu daanele affaire bi, wane ni ñoom ñoo mobiliser nit ñi, te or que du loolu. Nañu bàyyi trafic influence bi ñuy def. Nit boo gëmee sa réew, da ngay def ngir Yàlla ak yonent bi, ngir sa réew. Même ñun Amérique woote nañ suba fii ci consulat bi pour taxaw def suñu manifestation bi, mais bokkut ak ni ko waa Sénégal di defee. Gars yi yor micro yi dañoo tàmb heure bu ñu wootee nit ñi ñëw rek, ñu jël affaire bi di ci profito, di ci ut tur, di wane man maay diw, man maay diw, man maay diw, man maay diw. Loolu day yàq woote, loolu baaxul. Nañu xeex lenn, nit ñi nañ dem lijjanti ci seeni carte d'identité, carte électeur. Nit ñi nañu xeex naka la ñuy amee xëy, naka la ñuy defee am xaalis, tabaski gi naka la ñuy def ba am xar ba xale yi mën a xotti, naka la ñuy def ba tëli ak courant yi ñu régler ko, naka la ñuy def pour régler problème école beeg yooyu. Loolu moo gën. Nan la ñuy def ba élection locale yi bu ñëwee, naka la ñu war mën a def ñun opposition ba am ci li nga xamante ne moom mooy ci commune yi. Man loolu laa gëm. Jërë ngeen def, merci.
Merci ak yow it, Mar américain doon woote ca l'Amérique, joxe na xalaatam. Yeneen ñu xaar seen xalaat ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Na nga def? Man Ousmane Sarr.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, alhamdulilah.
Na nga def?
Alhamdulilah, sant.
Na nga def?
Allo.
Waaw.
Waaw, joxe sa xalaat la ñuy xaar ci wax sa xalaat.
Waaw, man daal sama xalaat mooy soxna si.
Waaw.
Léegi li yàq lépp mooy droit yi Nations Unies di wote. Droit de l'enfant, droit des femmes, droit de lu ne ñuy droit. Bu ko defee léegi professeurs yi amuñ droit dóor benn xale, amuñ droit xool benn xale. Maître yi, man bu njëkk maître école yar moom daaraa yemoon. Man daanaa gis monsieur Ndiaye moo ne woon Mbirkilaan. Bu élève bi mosaa ni yunnu seen monsieur Ndiaye day daw. Waaw, léegi loolu amatul. Ñu yàq gone yi. Ya droit bu ne ñu ni gone yi am nañ ko. Droit bu ne ñu ni mag ñi am nañ ko. Loolu mënul ne ci réew mu ne ci jàmm. Li dañuy wax ren bi, loolu li ñuy wax yëpp du ren bi. Ren bi mooy droit yu bari yi ñu wote ci Nations Unies. Gone moom na boppam, jigéen moom na boppam, mag moom na boppam, ku ne ni ñu ni yaa moom sa bopp. Kooku baaxul, kooku day am mum ne du mën a baax. Beneen bi mooy, yaa may dégg?
Waaw, ma yow rek la ñuy déglu, waaw.
Beneen bi mooy soxna si. Nañ jël téereb Sëriñ Tuubaa bi jàngale ko école. Kun kaati mën kun kaati mën buñ ko jàngale woon école, élève bu ne dootoo sànni xeer, dootoo def dara. Ah. Yaa may dégg?
Waaw, yow la ñuy teewlu, waaw.
Ma ne. Nañ jël kun kaati téereb Sëriñ Tuubaa boobu jàngale ko ci école yi.
Waaw.
Bu neexee Yàlla kon kenn dootul sànni xeer, kenn dootul def dara.
Ok, sant nañ ko, gërëm ko, góor googu la doon joxe ay dénkaane. Ñu xaar keneen ci ligne bi, Pape Abdoulaye Dieye ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, sëñ bi, ginnaaw biñ la nuyoo.
Soxna si, man la El Hadj Fallou.
El Hadj Fallou,
waaw. Man nag dama am tuuti jaaxle. Man dama defee ne objectif 23 juin bi, yaakaar naa ne doonutoon lenn lu dul faire de telle sorte que ba troisième candidature du am. Kon jàpp naa ne ki nga xam ne nii ñu ngi féete ak pouvoir te moom ñi ma wut a wax sax ne Président du laaj troisième candidat, moom lu mu ko seetee ak lan la ci. Te à chaque fois damay wax ne bu fekkoon 23 juin société la, Ablaye Wade mooy actionnaire majoritaire, ndax mun naa la wax ne place de l'Indépendance sax dañ ko interdit, ministère de l'Intérieur dañ ko interdit, plateau li ko tàmbalee RTS ba kere ngay dem Cap Manuel, foofu yëpp dañ ko interdit. Ablaye Wade joxe autorisation ñu ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. Kon jàpp naa ne ko ku doon suuxat démocratie la, ku bëggoon liberté la. Bi mu demee ba gis ne peuple am lii bëgguñ ko, muy arrière génn ko. Li nga xam ne nag benn objectif lañ am, faire de telle sorte que def troisième mandat, ñoom wax dëgg Yàlla jàpp ma ne ñoom seen yoon ne na ci 23 juin. Ñi nga xam ne nag dañ ko doon xeex, àndoon nag benn équipe, ku mel ni tey Cheikh Bamba Dièye, ku mel ni tey Cheikh Tidiane Dièye, ku mel ni tey consort yooyu nga xam ne ñoom dañoo àndoon nag Benno Bokk Yaakaar, engagement yi ñu jëloon respecté wuñ ko, ñoom ñu retiré wu, continué waat ak xeex bi. Ñooñu am nañ droit xeex ko, mais keneen ku ca bokkul, defe naa ne da ngay ruube, waaye li la tax a jóg du loolu. En tout cas daal, nañu démocratie, nañu cohérence, nañu nekk nit ñoo xam ne lépp lu ñu def nay lu ñu gëm, waaye nekk di ruube daal, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi romb nañ ko. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Sant nañ ko, gërëm ko it, moom it joxe na xalaatam. Ñu xaar beneen xalaat ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Ma ne.
Waa, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Alaaji Gora Ndiaye. Gis nga 23 juin boobu, man gisuma benn raison bu tax ñu war ko commémorer suba, parce que dafa am benn but bien déterminé boo xam ne moo taxoon ñu doon ko xeex. Bañ ko xeexee, Yàlla may na ci ndam Sénégal gépp, du kenn, du benn doomu aadama bu taxaw ne maa ko ren. Sénégal gépp ci jàpp ba li ñu doon bañ amul. Bon, parce que ñu ngi naan waaw 23 juin xaw ma, mais carte bloquant bi sax moo gënoon a tax ñu doon ko xeex. Du woon affaire troisième mandat doon bokk na ci, mais carte bloquant bi moo tax ñu doon gën di xeex. Dañ ko xeexee ba Yàlla def mu am ci ndam, mais na fa yem. Mais bu ci ñëwee suba di oote tardé nii encore war a dox seen soxla, duñu doxee nangam, mais loolu mën naa ñàkk. Amul, man gisuma importance am de. Xaw ma ñu koy organisé, xaw ma kan la. Bu dee parti bi ma bokk, bu dee bu mu mën di doon, man d'accord nañ, parce que gisuma benn importance am. Xeex nañ ko, jeex na, Yàlla may nañ ci ndam, jeex na. Bu fi nekkee naan Abdoulaye Wade la defoon ak Macky Sall la defoon, ñëpp daf ñuy ay détail, donc amuñu benn njëriñ. Bon, mu def maintenant affaire élèves yi. Man naka jëkk bu ma d'accord ci grève professeur ak enseignant yi, mais bii moom dama ci d'accord 100 %. Gis nga école moo ko affaire yi jàngale métier moo yem képp. Boo fa nekkee defoo ne ko si ñoom, dañ laa war, dañ dafa war jëlee. Waaye xam nga nekk di dóor ay professeur ak enseignant, c'est pas normal. Bu leen bàyyi, dañuy dem a dem ba élèves yi dañuy yaakaar ne réew mi suñu leen neex ñu def ko fi te kenn mënu leen dara. Loolu ñu war a jëlee. Élèves yi ko def dañ la war a pire arrêté leen complètement ci école yi, ñoo bañ a jàng si bopp. Waaw, loolu mooy yoon. Bon, mu def maintenant, am na ko wax sànq, man yow dama lay jël ci comme témoin oculaire, yaay modérateur émission bi. Dégg naa danaa bu saaga El Hadj Dieye, El Hadj Diouf léegi saaga bu bon. Bu ko El Hadj Diouf porté plainte nag, Sénégal gépp koy témoin moom moo ko saaga. Léeg-léeg ñoo fi taxaw naan ñun dañuy saaga nii, toujours ñoo fi saaga nii. Moom daf ko saaga publiquement, ñëpp di ko dégg, injure publique la. Bu ko El Hadj Diouf porté plainte ba mu daw, loolu dong laa koy digal, nga baal ma.
Waa kay, sant nañ ko, gërëm ko, di xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 wala 33 841 22 33.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ab say limaan wàll.
Naam.
Ñu lay nuyu bu baax yow itam.
Waa kay, ñu ngi lay fay bu baax.
Mamadou Diop la, AIBD.
Waaw, yow la ñuy déglu, Mamadou.
Ñu ngi lay siyaar. Bon, di ñaan xale yi ñu dem maye ji deret. Nañ dem maye ji deret. Bu yàgg lañ ko waxal, nañ dem Fann maye ji deret, dimbali malade yi. Baax na ci lool. Di siyaar bu baax nag suñu auditeur boobu dugg léegi, ndax ñu ngi auditeurs yi nga xam ni dañuy dugg te dañuy wax luy defar moom, dañ leen di sant bu baax a baax a baax daal, ndax itam mbir yi moom ay defar la rek. Affaire M23 bi, anniversaire bi moom, ndax anniversaire boo gis, xam naa dégg naa suba ci débat yi ci suba sax am na ñuy wax bay tudd ne màggal ya gàmm yi dañ ko kii, mais anniversaire boo gis rek daa am ñu ko moom, ñi ko créé ñooy seen anniversaire. Donc anniversaire bi moom kenn mënu cee génne Macky Sall ak ñoom ko àndalan. Ñoo moom anniversaire bi, ndax kenn ku ne sa événement bu jotee su la war nga ko mën a defal anniversaire.
Leneen li ci des nag muy xale yi rek, comme xale yi yàgg ñun, xam nga man yàgg naa intervenir ci rajo bi di wax ne xale ki tey jàngalekat yi nga xam ne tey xale yi dem nañu ba histoire bi egsi ci ñoom, yàgg naa leen a wax ne xale yi nañ leen di digal lu baax, nañ leen di digal ñu moytu ay affaire violence. Tey nag egsi na ci ñoom, moo tax il faut problème am. Nit ñi dañ leen a war a delloo ci Yàlla, delloo leen, xam ne leen nit ñi dañu war a jàng. Kuy jàng ku ne da nga am looy muñ. D'accord, di nga am looy kaas, mais bu ñu la defalee liñ leen njàng mi liñ ci def dong fi mu nekk nii, waa université ba tey ñun am nañ fay doom yu fay jàngee ak ñëpp, mais ñooñu dañuy jàng, dañ leen ne ñoom lañuy lekk foofu ay ticket yi 120 francs ki ak 150 francs, te la nga fay lekk ak li ngay lekk sa kër a yem. Lu ci gën a bari defar nañ ko ba mu jekk, mais yàqkat yi ñooy nekk di yàq naan dëkk bi lii, dëkk bi la, dëkk bi la. Deuxième fois, nañu bàyyi dëkk bi ñuy wàññi, nañu bàyyi nit ñi ñu continuer seen yaakaar. Nit ñi dañoo am yaakaar ci Sénégal. Sénégal coono biñ koy tegal.
Joxe na xalaatam, ñu xaar seen bos it ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM, ñu ànd seeg Pape Abdoulaye Dieye, di leen xaar ci 88 628 98 98, ñuy waxtaane anniversaire M23 ak yëngu-yëngal yi ci njàng mbeeg njàngale mi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Hafsa Elimane Wane.
Naam, waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Waa kay, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Di nuyu Daaru Gueye ak Njeen Lakk, Sancub Siin, Mbelleej Kaw ak Ndaam ak Guy Njoor ak Kër Waali. Man de dama doon indi mooy mbirum M23 moom, boo ñu jox ko député du peuple te xam ne moo ko moom, mooy Maître El Hadji Diouf, l'avocat du peuple, le député du peuple. Ndax kera wax dëgg Yàlla, li mag ñuy wax rek, bu du woon a tubay kon kuy julli boo sëggee mën ngaa bañ a siggi. Ndax kera ci mouvance présidentielle bi ci la bokkal, nekk seen député. Te kera bu du woon moom a nga ni car bloquant jàll, te kon Sénégal ko dugg na ci moomeel. Ndax car bloquant xeexuñu woon troisième mandat de, dañ doon xeex car bloquant. Car bloquant, nit ñi ko xamul mooy élection bu jotee ku am 25% jàll. Ku am 25, ku jëkk am 25% rek ñu des, jëruñu def deuxième tour, jëruñu def dara. Kon bu na ni kon wax dëgg Yàlla li fi amoon, li fi amoon moom lii gën fopp. Ndax bi lii ñëwee nit ñi coppam xam nañ ni lii gën li fi nekkan. Toujours ma wax ni président ni ko yow fi ñu jëlee fi ñu jëmee ko gën, ndax moom dañoo courant bi dong doy na bilaam, moom courant bi dong doy na bilaam. Kon loolu bu ñu ko amee tey jii ba koy feetu moom, Maître El Hadji Diouf mooy héros bi, mooy maître, mooy député du peuple, mooy avocat du peuple. Parce que keroog bu taxaw woon ci biir wax la mu wax, génn def li mu def, kon nekk tey jii dugg nañ ci njaam ba tey jii te kenn du ci génn, ndax kon bàyyi topp doom ñu ñoo ni daal Sénégal daayira la wala diine, te mbir mi politique la, da ngay wate def élection def bilan gaa yi fal la, loolu mooy di wér. Waaye jël réew mi bëgg koo def ci loola, loo tax mu jóg. Kon tey jii bu ñu ko jëlee keneen ku bëgg a dikk, ku bëgg a dikk ci kii bi, yow yaay ruube, parce que El Hadji Diouf moom yëf yi. Comme nag mu nga mu am na ko benn bokk yaakaar ñu koy def place l'Obélisque, ku fa mën a dem na nga def, parce que moom jàmm fay am. Feneen fan woote nag man yaakaar mu fa jàmm, ndax ñoom moom bëgguñu réew mi, amuñu projet de société, amuñu projet de social. Yàq réew mi ak bir ak wax joo xam te ni wax joo xam boo ko xoolee dara du dara daal du ci nekk lu am solo wala lu am maanaam moom la. Waaye nag noonu moom ñu xam nga ndax bëri bu deful dara day yëngu. Man daal di ma xam ba xam ko mooy M23 moom bu ñu ko dee feete, El Hadji Diouf moo ko moom, nañ ko ko jox ndaxte moo ko liggéeyal Sénégal, te loolu mu liggéeyal Sénégal yàlla na ko Yàlla fay. Wasalaam.
Ñu sant ko gërëm ko moom El Hadj Xaya Gueye. Ñu xaar keneen ci ligne bi. Yéen a ngi ci rajo Sud FM ci seen émission wax sa xalaat.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Absa Iliman Wan.
Naam.
Kii de Seydou Jamil Faye la, borom TCB bu Touba.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu.
Waa di wax ne rek alaa kulli xaal yaa ngi waxtaanee lu am solo. Waaye soxna si, man de li ma ciy wax mooy bu dee M23 pour man sax nekk fii di ko fàttalikuwaat sax mbirum ñàkk jom la. Li tax ma wax ko mooy buñ fàtte ne ay bakkan ñoo ci faatu woon, ca ñetti faatu la ba léegi ñu ngi jooy seeni doom. Te la taxoon nag mooy lan? Teg fi loo xam ne xalaa kulli xaal enraasewul askan wi. La amoon ba taxoon askan way xeex ba ay bakkan dee ci moo amaat 100% même jamono ji ñu toll. Xew fi lu mel noonu xewoon fi bu yàggut kese. Kon nekk fii di ko fàttaliku kii naan maa ko moom ak ay maître El Hadji Diouf ak ya ci aju yooyu ay ñàkk jom la fi mu toll nii. Min xalaamati ñàkk jom loolu.
Waa kay sëñ bi, xanaa ñu xoolaat kàddu yi rek nga wax sa xalaat. Waaw, nga xoolaat kàddu yi rek. Waaw. Waaw.
La ca topp mooy wàllum njàng ma. La ma cay wax mooy kun kaatiman li durri wal busaatan xasdan wa toxla jiila yaatu yaa mutaxalim. Yow miy jàng sa njariñal xam-xam, bu fekkee bëgg nga boo paree say diplôme yi nga am place boo liggéey mën a teral say waajur, fokk nga màggal ki lay jàngal. Waaye di jàng jàngalekat nga ti ko tiim di ko dóor, xam-xam boobu xalaa kulli xaal mooy ñi ngay gis ñu yor ay diplôme te mënuñoo liggéey, mënuñoo am dara. État bu Sénégal nag laay wax ne moom it jéemul dara ci njàng mi, defu ci dara. Mu neex ñu wax ko, mu naqar ñu wax ko, defu ci dara. La leen ñor nag seen yëfi bopp la, mooy pasar pasar Dem tukki, créer benn baat mooy Sénégal tampi, Touba tampi, Maroc tampi, nangam nangam, xalaa kulli xaal. Nga xam ne jamono ji xale yaa ngi ci mbaar yoo xam ne bu demee ba 10 heures, 11 heures, ja naaju tiim leen. Ñu toll ci jamono ji, loolu waroon na fay jeex. Nañ wut ay liggéeykat, nañu respecté waat suñu bopp. Lii laay wax. Njàng mii nag, élèves yi nañ góorgóorluwaat, xam ne kat ki lay jàngal. Waaye jàngalekat yi am na ci ñoo xam ne it nañ bàyyi.
Li ñu ko cërale woon moo jeex moom Seydi Jamil Faye. Ñu xaar keneen. Ma fàttali nit ñi ñu waxtaane anniversaire M23 bi ak yëngu-yëngal yi ñu nemee ko ci wàllu njàng mi. Waaleykum salaam.
Waaw. Ab sa Elimane Wane.
Naam, waaw.
Ki de l'homme fort la ci Kaolack.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, dañoo jàmm xaalis bëri ab sa.
Amin.
Waaw, di wax ne ndax yaa ngi wax ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ak jafe-jafe yi làmbool yëpp.
Waaw.
Waaw, ginnaaw budget réew mi moom genn wàll gi daanaka moom lañ ci def, war nañu weesu foofu. War na at bu jot ñu am bilan boo xam ne bu baax ak réussite totale war na ko am, ndax comme 40 % budget bi ci njàng mi lañ ko def, war nañu egg foofu. Beneen bi ci des mooy ab sa ci wàll M23.
Waaw.
Waaw, ñun kañ lañuy fer ci nax? Ñun Sénégal kañ lañuy fer ci ay nax? Nit daa war a fer, mais di nàmp ci ndax mais ñun daal dañoo tàmm nax ba boo ñu naxu tas nga suñu yaakaar. Ab sa lan moo taxoon M23 am? Mooy dafa am lu Sénégal doon bañ, ndax lañ doon bañ dafa jeex, ndax nooteel dafa jeex ci réew mi. Ab sa parrainage jaar na fi ñu dóor ay nit, lu ne jaar na fi ñu dóor ay nit, ña ko doon xeex ba léegi ne ñu ngi fi toog, ay bakkan des ci ba léegi ñu toog tey nan nañ koy màggal. Lan lañ koy màggale? Est-ce que du jafe-jafe askan yi lañ waroon a wax ba pare? Mais xaar ba jafe-jafe am ñu indi leneen naan dañ koy fàttaliko. Fàttaliku boo koy def da ngay naan lii ma daloon kat maa ngi koy fàttaliku, wax dëgg yàlla, di xool lan ma ci daloon mu bañ ma ci dalaat. Waaye dama koy fàttaliku ngir la ma daloon lu ko raw dalaat ma, la ma doon bañ lu ko raw mu dalaat ma. Nañ dellu siwaat suñu xel yi. Jafe-jafe yi metti na, yokk yi bari na, produit yëpp a yokk. Ab sa tey suñu mbokk artisan yi ñi ngi bëgg, ñi ngi jooy, jigéen ñi ñi ngi jooy, dund bi seer na, courant bi mi ngi commencé coupé di xuy kama ci événement mi ngi jub si. Yooyu yëpp état bi da ci war a wax, waxuñ ci. Ñu toog ba tey ñu naan ay 23 juin lañ koy fàttaliku. Fàttaliku bi lan la ñuy jariñ ñun? Li ñu waroon a rus mooy toog ba heure bi ñu ne kat ginnaaw ay bakkoon desoon nañ ci yu mel nii, Sénégal daa war a éviter yi di ko moytu. Mais politicien bu dem ba réer, boo réeree feeñ feeñ ngay bëgg a defaat. Boo bu ko defee programme yi ne da nga koy xalaat pour feeñ ci. Moo tax ñu réeroon ñëpp bëgg nañoo feeñal actuellement nii. Mais boo nekkee député des peuples, tey heure bi war nga wax ci wax, war nga wax ak peuple yi jafe-jafe ñuy dund. Bu fekkoon ne yaa nekk l'homme du 23 juin, heure bi war nga ko wax, war nga ci waxaat bu baax a baax. Nit nag lépp loo leb la ñu fay la ko, ngay mer la nga leb la baaxut. Gis naa ab leader bu ñu daggal saaga tamit, El Hadj moom def na ko daanaka saagu saagu doy war, te loolu ba léegi kenn waxu ci, te ci mi ngi yàlla ci réseaux sociaux yi fépp. Kon loolu war nañ ko éviter bu baax a baax, di jàngal xale lu baax, ndax loolu bu ñu ko waxee tey mu mer rek.
Ñu sant ko moom l'homme fort bu Kaolack, moo doon sax suñu auditeur bu mujj tey ji ci wax sa xalaat ci guddi gi. Ñu sant ñi nga xam ne jot nañ dugg ci guddi gi ak ñi duggoon ci tàkkusaan si. Beneen jotaay wax sa xalaat ëllëg ak jàmm lay doon bu tàkkusaan jotee ci rajo Sud FM. Fii la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Ñu sant Pape Abdoulaye Dieye biñ ci àndaloon, sant leen it, gërëm leen yéen ñi safoo rajo Sud FM di ko déglu saa su ne. Bu 10 waxtu jotee ak jàmm fi lekk ay simili, Josette Kali dina fi teew ngir dégtal leen xibaar yi ni mu gën a yaatoo ci français. Balaa loolu nag dañ leen bàyyeek ñi nga xam ne waa équipe Sud Éducation. Ñu fanaan jàmm.